Fees fees bu màggal Tuubaa jotee fara force.
Dinañ ma génne.
Ñu génne ma.
Dëgg la.
Waaye lu ma bañ a wane wane wane, bu ma jëlee parole dina ma
Loolu moom sañ ta bañ la, sañ a nangu.
Wallaay wallaay.
Macha Allah.
Sànq maa ngi lay wax sama jigéen bi ma andil parfum bi.
Waaw.
Aji Condé Mbay grand standing. Jóge Espagne.
Macha Allah.
Xam nga mantu, wallaay nit ñi dañoo baax.
Yàlla bu mu ko ñàkk.
Ki am dara xalaat la rek, xalaat gaa gën a rafet jox bi.
Dëgg la.
Parce que ñi mu waroon a xalaat bari na. Bi mu la ci boolee rek moo tax.
C'est vrai.
Boubacar Li sama frère la ca Jaxaaw, maa ngi koy ziar. Mantu, fan la ñuy tàmbalee ci thème bi?
Xamoo.
Kenn xamul ndax ci mariage forcé bi la. Mantu, ndax ci ñaar am doom tax ba doo am jëkkër.
Bari na fi.
Ndax fa la ñu war a tàmbalee?
Boobu moom xam naa ne buñ ca eggee mooy lëmbe thème bi.
Mantu.
Boobu yaay.
Dëgg la.
Ci façon Waaw, ci façon bi ñuy mayee njëkke yi.
boobu mooy lëmbe thème bi. Dañuy nangu góor am ñeenti jabar.
Waaw.
Tas ak ñépp.
Waaw, dem takkaat.
Takk jigéen boo xam ne mësta sëy.
Waaw.
Duñ ci indi problème.
Déedéet.
Waaye yow boo xasee ba sëy benn yoon, fi mu toll nii tam nañ la.
Wallaay dëgg la.
Utal la baat.
Wallaay dëgg la.
Gaafal la, kenn du dugg sama kër.
Wallaay dëgg la.
Dañoo bañ ba léegi boo divorcé dañ naan carrément mënatoo nekk aawa, ñaareel ngay doon.
Ngay doon, waaw. Divorce moom,
Nañ waxante dëgg rek.
Loolu la ñuy wax.
Boo divorcé, place aawa moom ñàkk ko ñaareel rek dinañ ci ñëw de.
Waaw. Mani ndax ci façon yi ñuy mayee njëkke yi la ñu war a tàmbali. Mantu, bëri na thème bi dafa am ay sous-thèmes yoo xam ne war nañ cee tàmm, mais na ñëw ci mariage forcé bi. Mantu, xam nga doom dina la yoog baayam ëllëg ak ay waajuram. Dafa am baat boo xam ni moo ngi fi, jugewu fi, waaye amatul place ci wàllu sëy. Gis nga jamono jii dafa am toog ba si yàgg ni sama doom ma maam Sidi nga war a sëyal. Xale yi ñooy xamante.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, bàyyi Sëriñ Moustapha Sy, yal na Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Dafa wax ni xale mooy yar moroom xaleem. Xam nga lu tax mu di ko yar? Ñooy fréquentante. Kon ñaari xale yi nga xam ne ñoo xamante, yow paa bi man kee mën na la wan yar jullite, fekk melul noonu.
Dëgg la.
Mais kii maasam moo xam ki mu doon. Ba tax li tax mu bañ ko moo ko xam. Waaye information yi xale yi di am ci seen façon yii ñu tuddee kaa, yow mag mi doo ko am. Ba li tax ñuy rejeté yow doo ko xam. Léegi yow la ngay jël mooy sàmm sa kàddu. Mooy naa sàmm sama kàddu sama digganteeg sama nawle. Kuy sa nawle mooy waajuru xale bu góor bi.
Dëgg la.
Mais est-ce que yow yaa ngi sàmm sa kàddu si digganteeg sa nawle boobu? Mais xale bu jigéen bi nga nar a maye, pourtant yaa ko war a jàngal njub, wax dëgg, gore ak sàmm kàddoom. Pourtant moom joxe na kàddoom. Lu tax sàmmaloo woo ko say kàddu ci nawleem bi mu joxanteel ba ñoom ñaan ñu wax di xaar bis bu.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ci Yàlla wax nga dëgg de.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Allo. Allo. Allo.
Allo.
Allo oui, soxna si ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Allo.
Allo. Allo. Ayca maam si.
Man dégguma leen, aw ma retour, mais bu fekkee yaa ngi leen dégg aussi.
Ñu ngi jéggalu bu wér a wér ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Allo. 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 Dem na, ñu ngi leen di xaar ci 88 628 89 90 ñu bës allo. Ayca.
Léegi nag kàddu yooyu.
Dañuy forcer seen doom daal au fait, parce que forcer laa ko mën a tuddee.
Tey waajur bi moom li mu Foo mu jaay kilifteefam.
Forcer laa ko mën a tuddee.
Mooy sama wax bu deñee sama nawle daan awma kilifteef ci sama kër. Léegi kilifteef googu ngay jaay ci sa kàddu, jaay ko jaay ko jaay ko jaay ko jaay ko ci sa nawle. Mais bul kañ la kilifteef geeg sa kàddu di yem? Mooy boole dimanche bi ngeen demee jàkka ja, yow la nga bëggoon am nga ko. Mooy dimanche ca ngoon la nga doon jaayante lépp am nga ko. Léegi ngiiru dund xale bi surveillé woo ko, giiru dund nekk xale bi sa yoon nekku ci.
Giiru dund coonay xale bi sa yoon nekku ci. Du giiru dund mbëggeelu xale bi ci cofeel ak ki mu war a sëyal sa yoon nekku ci. Yow dimanche ci ngoon la nga doon fët-fët yëpp yem na tey dimanche ci ngoon. Xale bi war a dund nag loo xam ne yow yëgoo ko. Te pourtant sa doom la, yaa ko war a surveiller.
Taxaw.
Sa doom la, yaa ko war a taxaw. Sa doom la, yaa ko war a jox bànneex bi mu gën a bëgg. Mooy mu tànn ki mu gën a bëgg, nga accompagner ko. Mantu am na xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne seeni waajur lankoon nañu ni du sëy ak diw, ndax xëy na diw neexu leen.
Maanaam mariage forcé moom yaakaar naa amul.
Ci sëy boobu ba tey ñoom ñuy tiitaroo sëy boobu. Kon waajur yi nañu bàyyi xel xale yi ni kat am na loo xam ne yow ci dimanche ci ngoon rek lay yem, waaye xale ba da koy continuer. Mantu beneen bi li ci gën a yéeme mooy vengeance da ciy amaat après mariage forcé. Mooy xale ba dem na, tas na, ñibbisi na ci biir kër gi, bëgg na keneen. Waajur yi ni ko da ngaa dëgërante woon ak ñun bopp ba tas sa sëy, ñun tamit duñ la may ki nga bëgg. Xale yu bari ñoo ngi souffrir ci biir kër yi te seen Te seen waajur nag ñoo taxawaayu fayantoo ak seeni doom.
Ndax fayunte.
Mooy dama laa mayoon maam Sidi nga lànk, ndax sa yaay sax moo wax ak yow ba nga dem d'accord ba dem sëyi sëy ba léegi nag caaxaane nga sa sëy, ñibbisi nga. Mooy nag léegi yow boo demee ba gis koo bëgg, ñëw ni papa kii laa bëgg, danaa la mayuma ko, mayuma la ko.
Te njaga foofu am na lu metti lu fay dal xale yi.
Lu fay dal xale yi?
Xam nga boo jógee ci sëy ba dellu si ci kër gi yore sa doom.
Waaw.
Ñu ni comme dafa dëgër bopp dañuy defanteeg moom.
Waaw.
Doo am couche, doo am saabu boo bàccee, doo am meew boo jox sa doom, doo am dara, dañ lay teg ci kër gi ni tege. Loolu laal ñu ni la lu tax nga laal ko.
Waaw.
Ba ñu foog ni amatoo ay mbokk. Léegi xale bu jigéen boobu mooy wëlbatiku sonn ba day daw uti faneen fu mu dem ni damay uti liggéey.
Moo tax bari na ci ñoo xam ne bu ñu divorcé du ñu bëgg a dellu si.
Du ñu bëgg a dellu.
Déedéet.
Léegi ñooñu ngay taseel nag ñu am problème, ngay jéem a régler problème bi naan ko ana say waajur ak fan nga dëkk. Du la musa wax am naa mbokk. Ndax ku amul mbokk amul.
Déedéet.
Te mbedd mi metti na.
Metti na.
Lu ne ngi fi.
Lu nekk ngi ci mbedd mi.
Lu ne ngi fi.
Donc loolu pour bàyyi la nga àggale. Li muy jur moo bari.
Bari na ku gàddu doom di wut liggéey, du ñëpp. Bari na ku gàddu doom di wut liggéeyu fanaan. Liggéey ba amalu ko solo, fu mu fanaan
Fu mu fanaan la bëgg.
Te amul le choix.
Te amul choix. Bari na kuy wut liggéey naan fu ma fanaan, maanaam liggéeyu fanaan laa bëgg. Xanaa liggéey kay boo dee wàcc sax moo ci la dàqe. Waaye yow nga forcer sa bopp ni liggéeyu fanaan laa bëgg. Fanaan bee la gënal.
Ndax di nga am foo fanaan, di nga am foo lekkee.
Foo lekkee.
Te boo bonee.
Waaw.
Say mbokk la Te pourtant ñoo la sànni mbedd mi.
Ñoo lay amee. Moo.
Mbedd nag koo fa sànni bul xam lu muy doon.
Bul xam lu muy doon.
Mantu.
Ah, xamoo ko.
Nañu dimbali xale yi tey teel a wax ak ñoom. Xanaa xamoo ni bëri na koo xam ni day gis baayam day préparé. Am na ku mu waxal de. Yaay ji am na ku ñu waxal. Ni kat diw suñu doom ji daal day si war a sëy.